Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nayulu xalbi arsida. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, rawat na mbokki internet yi nga xam ne yéen ñuy topp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, bala mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu defee ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem taalibe yi. Naka noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Modou Mbenda ak mboolem Baay Faal yi. Day mel ni tey jii ñu ngi fii ci Touba Moussa Ndir, di bisub delloo njukkal waa Bawal. Lenn ci waa ñaari guddi Ndakaaru ak ñiñ ko àndal ñëpp ñëw fii ci Moussa Ndir, di dëkk bu am taarix, waaye delloo njukkal gi dëkk beeg dëkk yi ko wër yëpp ñëw teewee ci dëkk bi. Ñu taxaw ak suñu kilifa Sëñ Muntaxa Ndir mi nga xam ni moo ñuy xamaleeg maanaam taarixu dëkk bi. Ñu ngi fii ci barab yi nga xam ni ki sañcoon dëkk bi mi ngi ci barab bi. Kon Sëñ Muntaxa dañ koy jox kàddu gi mu xamale ñoo ak barab bi, incha Allah.
Waa kay, ñoo ngi leen di delloo am nuyoo ak ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii, bis bu tedd. Ñu ne ci suuf su màgg, suuf su tedd, di suuf soo xam ne nii suuf su barkeel la. Donc fii ci barab bii nga xam ne fi lañ ko denc tey, ñuy wax ne garabu sidéem moo fi nekkan. Bi ma toongee ci sidéem gi rek, téere bi wadd, mu xam ne kon barab bii la doon seet. Wax nañ ne jamono ñooju daa fekk booba bët di waaj a sébbi, waaye dafa aman benn li ñuy wax càkkaar, nga xam ne boobu kenn xaddagu ko, waaye rëdd na aw rëdd wërale ko ci barab bi. Rëdd woowu mu rëdd nag, wax nañ ne ku fa mësaa nekk aw naaj du la dugg, day mel ni ku ne ci këram rek. Waaw, buy tawit ndox mi di dugg, fa la ne ba nawet wàcc. Waaw, moom moo tëdd nii, ñu jàkkaarloog barabam. Ñu ko wax rek moo sañcoon dëkk bi, di wàlli bu mag, ñu koy wax Maam Madir Fa Boy. Ah, ñeen ko wuufal ne ci ginnaawam it ay sëtam lañ. Lu ñuy wax maam Maxtaar Màggat ak maam Samba Màggat di ay sëtam. Waaw, di suuf su tedd, di suuf su barkeel. Waaw, nga xam ne am na xista bu ñu nettali sax ci xare bi doxoon diggante ca Yaasin ak Birima Fatma Cubb. Bi ñuy wóoree seetlu seetlu ci sëriñ su bari, dañu leen wax ne ku njëkk ci barabu Mandir rek yaay dàq. Xare boobu ñu ngi ko tëgg woon fii ci xasar ma ci ginnaaw nii rek. Nga xam ne wax nañ ne keroog ca Yaasin moom daa fanaan si. Bi Birima ñëwee jàkkaarloog ci Yaasin, xam na ne xel xare bi lu métti métti dañ koy dàq. Te doo
Ak shukuri inda duyuri ya zal khusuri bila jalai ya man kasani ya man zakani ya man amani anil ghalai anta muradi anta imadi nawwir fuadi ya zadiyayi.
Bisimilah, barke borom Touba. Ñi nuyuwaat mbokki taalibe yëpp di ñuy topp, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Day mel ni kon niñ leen ko diggee woon rek, fépp ci barab yi ci dëkk bi, incha Allah fas nañ fi yéenee dugg. Waaye mbooloo mi nga xam ñooy taxaw liggéey bi amal exposition bu am solo, fàttaliwaat lenn ci mag yi dëkk bi ak taarixu dëkk bi. Day mel ni dañoo taxaw ak sëñ Modou Mbacke, ñu bàyyi sëñ Modou mu nuyoo te leeral ñu lenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy gis ci seen nataal ci tabla bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Babacar Sadikh Ndir. Waa ku baax, ñi ngi ziare bu baax, di ziare waa daayiratu Matlabul Fawzayni bi nga xamante ne bii ñoom ci seen taxawaay ñoo taxawee lii. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom gën leen a dëgëral. Mu mel ni nataal yi ñu jàkkaar lool, njabootuk Serigne Baba ñoom la. Ñu mën cee tudd njëkk ci ki nga xamante ne bii moo di ab taawam te tëgg te njëkk ko fee toogal xalifa, muy Serigne Sidi Ndiir, moo nekk ni ibnu Cheikh Baba. Kii ci tege mooy Cheikh Serigne Mboussa Matar Ndiir, ñu koy wax Serigne maam Serigne Ndiir. Kii di Serigne Touba Ndiir, moom it di rakkam. Kii di Serigne Mouhamadou Ndiir mi nga xamante ne bii moo ko nekkal Lambaay, doon xalifaam ci jamono jii ñuy waxee ak yéen. Ñuy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, gën a guddal aw fanam, ndax aw fanam bu guddee suñ njariñ la. Kii mooy Serigne Abdou Ngone Ndiir, moom it topp ci moom di rakkam. Kii mooy Serigne Ibrahima Ndiir, di rakkam moom it. Kii Serigne Bachirou Ndiir, Serigne Bachirou Ndiir. Kii mooy Serigne Moudou Mbacke Ndiir mi nga xamante ne bii daanaka mën nañ ne bis bii ci ay loxoom la jaar, moo waral tey jii lii. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla suñ borom gën a dëgëral te yokkal ko aw fanam lool, ndax bu yàggee suñ kanam rek mel na ni njariñ yu bari dinañ ci jot, incha Allah. Kii mooy Serigne Bouna Ndiir, moom it mooy ci njaboot gi la bokk, mel na ni moom moom féete ndaw. Waaw, loolu daal lan mënoon a tënk ci nataal yi. Waaw, xam naa di jox kàddu gi. Waaw.
Jiitu ngay delloo kàddu gi, gis nañ ci table bi sëñ Basiiru ak njabootam.
Waaw.
Mel ni kon buñ xoolee njaboot gi nga xam ne ñoom nga fi lim.
Waaw.
Waa kër sëñ Basiiru la ñu aju woon.
Waa, ci waa kër sëñ Basiiru lan aju. Mel na ni ñoom ak waa kër sëñ Basiiru moom benn lanu. Ñoo ndax ñoom ñooy suñu buntu ci kër Cheikhul Khadim, te it jaxasoo gi yàgg na lool. Xam naa loolu moom mag ñi dinañ ci andi ak leeral gu yaatoo yaatu, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Mbacke Ndiir. Kon moom moo ñu doon présenté suñu kilifa yi nga xam ne moom lañ doon gis ci tableau bi. Incha Allah kon xam naa sëñ Mountakha da ngay jege ci gën ñoo leeral rek exposition bi ak lu ko waral ak taxawaay bi nga xam ne am na ci, ndax day fàttaliwaat lépp lu bari loo xam ne jaaroon na fi. Kon xam naa sëñ Mountakha ay leeral rek ci exposition bi, ndax ab liggéey la, ndax indiwaat taarix mag ñi, def ay mbind, maanaam di fàttaliwaat lu bari, ab liggéey la. Lan moo waral exposition bi ak maanaam taxawaay bi?
Waaw, jërëjëf. Yaakaar naa loolu dana yombal leeral, ndax ku na xam ne lépp luñ bind yaxal ko rek luy des lay doon, te lu ñu bindul rek néewaana ñu mën caa joxe ay dalil yu leer, wala buñ ko ca joxe bu yàggee mën naa raaf. Te it dañuy wax ne mag ñu fi nekk ñu nekk dañuy dem, ay tout tànk ñëw. Tout tànk yooyu dafa jaadu buñ ñëwee li ñu gëm jàpp ko, ñu mën cee teg seen bët mu leer nañu ci ñoom, mu nekk lu ñu bind yaxal ko. Loolu waral bu ñu gisee ne wax dëgg Yàlla ay nit danañ ñëw léeg-léeg di bëgg a xam taarixu dëkk bi, di bëgg a xam taarixu mag ñu baax ñi fi newoon. Ñu daal di xalaat ne kon faaw war nañ ko bind yaxal ko, bind ko ci mbindum français, bind ko ci mbindum arab, bind ko ci mbindum wolofal. Nga xam yaakaar naa ñett yooyu moom ku ne ci réew mi rek néewaana nga tële jàng ñett yooyu. Moo tax ñu def ko noonu, moom lañ gis nii ñi tëral ko nii. Yaakaar naa bu ñu xoolee nii dañuy gis li may mbindum tubaab bi, xëy na dañ ko tënk nii rek ci taarixu Sëriñ Baba, jaar-jaaram, dem ak Sëriñ Tuubaa, lu jiitu mu dem Sëriñ Tuubaa ba ak mujjam, lépp def nañ ko ci leeral ko. Buñ jàllee nii da ngay gis mbindum arab mi nii, ñu leeral ci jaar-jaaram comme niñ ko tënk ci français bi rek, leeral ko ci noonu. Loolu nag li muy waral mooy ñii ñëw bu ñëwee mën a jël ci jukki yi, buñ demee mën a xam lan lañ ñuy déggee dëkk bi, buñ koy dégg ci lan la dëkk bi sosoo woon ak ñi ne woon ci dëkk bi ci lan lañ nekkan. Ndax dëkk bi wax naa ki ko sanc mi ngi ko sañee ci jajju ba, jajju ba li koy wax julli ak bay dunde. Te yaakaar naa loolu mooy lu am solo. Buñ doxee tuuti kilifa gi dina gis ne maanaam mbind wolofal bi mi ngi nii, xëy na dañ ko taf, waaye lu ci nekk rek dañ koo tiire ay fooy. Ku ci yittewoo rek boo ñëwee ci mbokk yi nii incha Allah dinañ jox nga liir ko xam dëgg-dëgg taarix bi. Xam naa loolu lañ jublu woon daal. Te lii dafa am solo ndax dañoo am mag ñu baax ñoo xam ne nii dañoo ne ci tund wii nii, ay mag ñu baax ñu ci nekk rek dañ leen di jéem a defal lii ngir ñuy xam ci ñoom dëgg-dëgg ci lañ nekk, lan lañ ne woon. Ku ci mel ni Sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram, doonoon jàmbaari Sëñ Tuubaa. Ku ci mel ni Sëñ Babacar Thiergane Ndiaye, ñun ñëpp ñu xam ko, doonoon jàmbaari Sëñ Tuubaa it. Kon dafa jaadu ñuy leeral seen taarix, seen jaar-jaar, di leeral seen taalibe ba bu ñëwee man leen ci roy. Ndax Sëñ Tuubaa danaa wax mag ñooñu saxaaba yi ñooy seen baay, ci ñoom ngeen war a roy. Naka noonu it kon ñun ñi bu ñëwee it ci mag ñi doon roy saxaaba yi, ñoom it ci lañ mën a sukkandiku roy leen ba mën a am ak taalibe dëgg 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 dëgg. Donte mënuñ leen dab ca lañ nekkan dëgg ci Pastef, waaye buñ jiimee rek sëñ bi mën nañu gàttandu ak tawfeexam. Waaw, kon yaakaar naa lii rek lépp xeeñtu lii da lépp moo waral tamit kuréel gii nga xam ne nii ñooy màggal ñaari guddi Dakar, nga xam ne bu ñu doon wax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa li mu am lépp foofu la ko amee. Ndax gis ngeen foofu la mu fa daj, daanaka lim daj ci barab bari na lool, waaye loolu rek lay fàttaliku. Ida dakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabota. Dem ba ne bu fàttalikoo kilifa ga digle woon ñu doon ko ci néeg boobee, du bëgg lu jël jihaat, jël jaasi dem jihaat yi. Kon nag kuréelu Majmahun Nurayni boobu nga xam ne ni seen liggéey yaakaar naa réew mépp xam nañ ko, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp xam nañ ko. Barke Demba Ndiaye bi Sëñ Muntaxa ñëw rek dégg nga jëf juree ji ñu def, 20 million lañ jël def ko ci ngan gi ngir murid yi ku ñëw mën na ci condition yu baax ci xewlu. Loolu la kon ñu ngi leen ci sant bu baax. Loolu it daanaka moo yaatu ba lii lépp ñu taxawal ko, muy njariñ loo xam ne nii mosuñ koo teg bët, muy njariñ loo xam ne nii ku fi bàyyi koy yaakaar naa di nga tibb loo xam ne nii boo ko yóbbaalee di nga ci mën a jëriñoo ba faaw. Kon daanaka looloo waral exposé bi nii, looloo waral ñaari guddi Dakar it, maanaam di xeeñcu sëriñ bi, di ko leeral ba ñu baree baree bari xam, ndax laata ñoom gis ñun ko doon màggal loolu. Te loolu lu jar a màggal, ndax sëñ bi daanaka boobu la tër seytaane ci la Yàlla dogalee mu am li mu bëgg lépp, mooy bi mu jéggee ñaari guddi Dakar yi. Ndax xam nga nit kii doo door dugg ci néeg rab jam la ba sar génn, nga xam ne wax nañu bi mu ñibbisee benn lëgët boobu rek la àndaale, lëgët boobu la àndaale. Loolu lu doy waar la loo xam ne neexut a nettali dëgg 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 dëgg. Kon daayira bi taxaw muy daayira Majmahun Nurayni di dundal loolu ba Yàlla dogal ñu ñëw ci dëkk bii di Mbuso, di dëkk boo xam ne dëkk bu am taarix la, waaye dëkk bu ruqale, dëkk bu naqaree ñëw la, waaye Sëñ Tuubaa jaarale loolu lépp ak bëgg a feeñal mag ñi. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Daanaka loolu it ci la ñuy sukkandiku bay def exposé yi, di bind, di def ay nataal, ndax nataal bu amut mën ngay dégg nit ki te doo xam kooku nu mu melan, waaye daanaka léeg-léeg nataal bi boo jàkkaarloo moom rek dana am jeexital ju mu def ci yow joo xam ne nii dana yokk sa passif. Daanaka looloo waral lii kon.
Ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee ñoom it. Wax dëgg Yàlla, ku ci mel ne si Modou Mbacke Ndiir rek, Cheikh Moustapha, sëñ Mouhamed Ndiaye meeg si Modou suñu doom, ñu ngi leen sant bu baax ñoom it seen taxawaay wax dëgg Yàlla rafet na lool. Nii lañ koy taxawoo bu magal gi ñëwee it di sonn, amuñ ci yitte dara lu dul lii. Kon ñoo amal leen njukkal, waaye sëriñ bi tax ñu def rek da leen fayal boppam incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mahamadou Mountakha ci leeral yu am solo yooyu. Yàlla na suñu borom gën leen a taxaw bu baax, comme ni nga ko waxee, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey boobu, ndax liggéey bi ku xam liggéey ak exposé xam ne du lu yomb, ndax ay gëstu lay laaj ak jëli lu ne fi barab boole ko ngir nit ñi mën a xam jëmm ji tax ñu dajee. Kon loolu liggéey bu am solo la, ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a defal tawfeex bu baax, barkeb Sëñ Tuubaa. Kon xam naa suñu wayjur yi du ñàkk mu sànni ci kàddu lu mu gàtt gàtt, ndax magi murid yi buñ leen gisee dañ ñuy dolliwaat, dañ ñuy soññiwaat, ndax li ñuy wax rek yoonu sëriñ bi amul wàcc. Wayjur wu nekk da nga ciy nekk ba say sët ñëw nga ànd ci ak ñoom, te buñ leen xoolee day mel ne day doy sëkk ñu jaajjuwaat gën a rakkaat suñu laxasaay. Suñu wayjur ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw kay, ñoo ngi lay siyaare bu baax te di leen gërëm te di leen xamal ne lii moom ñëpp a ci am mbégte, ndax cërub Sëñ Tuubaa la. Te it maam yi ñoom bi ñu fi nekkee nekk feek sëriñ bi itam ci waawam rek lañ doon wéy, moom lañ doon déglu, moom lañ doon roy. Xañ na dab ko du yomb, waaye boo ko royee la nga cay roy danaa am lu mu mën a firndeel ci yow. Kon loolu moo waral xam naa ne xéewal gu toll nii taseeg ayug Cheikh Mountakha Bassirou mu jël ko jébbal ko waa Mbuso. Te it sunu maam muy Serigne Baba Ndiir, maamam moo ko batale woon ak Serigne Touba. Ba mu koy bataleeg moom it wax nañ ne Mandiir tasewut ak Sëñ Touba sax jamono, waaye nag baatin loola moom lay doon. Mu xamal ko ne di nga am sama sët boo xam ne di ngeen jamonoonte, su boobaa dénk naa la ko. Bi Serigne Touba ñëwee jamono rek te taseeg Sëñ Baba, ci la ko woolu njaareem, xamal ko ne ko sa maam kat moo ma am lu ma batale woon ak yow. Kon loolee la ñuy waxtaanee ba moo waral Sëñ Baba ab xaadir la woon, waaye foofee la daal di jébbale Serigne Touba boppam. Kon loolu ñun ñi ci sëtu dinañ ci sant bu baax, te it fas yéene roy ci ay tànkam rek, ndax murit moom li mu baaxoo mooy jëfi ndigal bàyyi tere. Kon loolu yàlla nañ ci Yàlla boole dimbali nun ñëpp ban di ko doxee rek, ndax yéen ñi ngeen xam ne yéen a fii ñëwit ku ne xam na ne bëgg ngeen a dundal yoon wi, te média yi ñoo ko mën a yaatal. Kon nag noo ngi sant tey gërëm rek, jërë ngeen jëf.
Li ñuy leeral photo yi, ki nga xam ne mooy suñu maam di Sëñ Ibra Ndiir, ñu ko daa wax Sëñ Ibra Mati, bokk ci ñi nga xam ne ñoo mujjee moom dëkk bi ginnaaw bi mu bàyyee la doom yi da doog a tàmbalee jël. Kii it di maam Taf doon na rakk ci Sëñ Baaba, bokk na moom waajuru jigéen. Am na comme bokkalan tamit nga xam ne nii magam la woon, waaye magam joo xam ne daanaka wuyu ji Sëñ Tuubaa, bi wuyu ji Sëñ Tuubaa bokk na ci xataraayu woon, ndax boobu daa fekkan muy waaj bay dem siyaare ci Njaasaan, ne ko moom faaw da nga dem. Ñu koy wax maam Abdou Ngoye Ndiir, maam Abdou Ngoye Ndiir xëy na nataalam amu fi. Am na kenn ku mu bokkal waajur ñu ko wax Sëñ Muudu Mbudda ak ay soxna yu mu bokkal. Waaw, kon daal ñaari photo yi lañ fàtte woon leeral, kii di sëñ maam Ibrahima Ndiir ak maam Moustapha Ndiir, bokk ak Sëñ Baaba wenn waajuru jigéen.
جزاك ربي يا خير خير مؤاب بلا ارتزاء إن الخديم حيث أقيم ولا أريم ذا الارتزاء أنا دم جير من الغرور ومن غرور داء سقاي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba, tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool balim naa ne liggéey lépp mu liggéey ko te ànd ko ak taalibe yi, te suñu borom may ko wér, bàyyi ko ak sagoom. Tey jii neen ko xamee, ñu ngi ci bis bu am solo, di bis boo xam ne nii Ñaari guddi Ndakaar yi ñoo koy taxawee tey jii, ànd koog mboolem taalibe yëpp, ànd koog département Bambey bi yëpp. Boobaag léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waajal ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, salaatu ala nabi ak lépp lu ñu xam ci lu baax rek ñu ngi koy waajale. Mu mel ne nag tey jii ñu ngi nii ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu culture. Booba léegi ñoo doon saytu wàllum njàng mi di ko toppatoo. Ñu ngi taxaw ak sunu jëwriñ sëñ Mouhamed Ndiir. Xam naa moom lañ jëbal kàddu gi rek mu leeral ñu liggéey boobu nan la demee dëgg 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 dëgg. Bismillah, sëñ Mohamed.
Waaw, bismillah. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati xalbi wa nawwir arsida. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci tur ak santam, di leen jottali ay kàddu yoo xam ne ci ndigal lañ koy defee rek, di waajal leeral lenn ci lañ doon waajale bis bii nga xam ne dañ koo jagleel waa Bawal, ci daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo fi nekk te fasanti ko ci wàccaayu lim boo xam ne dañ koo tënkoon ci arafi Touba mu 28, ci lañ ko jiitaloon. Lu ci mel ni daaray Serigne Sidi Ndiir ci Mbusa gu ndaw, ñoom jàngoon nañ ci 13. Man mii di wax ak yéen yor naa daara ci Touba Daaru Ndiaye, jàngoon nañ 10 kaamil. Daaray Jama Cadda jàng 5 kaamil. Loolu buñ ko xoolee dafa nekk 28 kaamil, moom lañ jiitaloon bis bi njëkk bis bi ñëw. Ginnaaw bi it am na mbokk mu ñu nekk kalo mu jàng ab kaamil ak yeneen ñaari kaamil yu fi dajawaat, mu nekk 30 kaamil. Waaye bi ñu xëyee ci bis bi dañ ko waajale waat alxuraan, ubbee ko alxuraan, door cee teg xasida. Nga xam ne bi ñu ko ubbee alxuraan jàng nañ ci 16 kaamil, moom lañ jàng. Limi xasida it jàng nañ ci lim yu bëree bëri, waaye danoo dajaleegul lim yëpp. Tey nit ñaa ngi ci di jàng ba léegi, moo tax duñ mën a joxeegun limi xasida yi. Waaye alxuraan jën ko ubbee moom jàng nañ 16 ay kaamil, joxe nañ ci ay doyit salaatu ala nabi ak astaghfirullah alxasim ak julli ci yonente bi. Yooyu yëpp joxe nañ ci ay dog yoo xam ne dañ koy joxe ab lim ba mu noppee ba dajale ko rek dana mën a xam liñ jox jàng ci bis bi. Waaye lu jiitu bis bi moom jàngoon nañ 28 kaamil. Loolu daal moom la waa culture def. Ba ci soxna yi am na yoo xam ne dañ leen a ber fële, nga xam ne ñoom dañ leen a teqale góor ñi jigéen ñi. Ñoom it ñu yor wàllum njàng alxuraan ak xasida comme ni ko góor ñi doon defee. Ñoom it bi ñu xëyee jàng nañ ñetti kaamil, moom lañ ubbee door a jàng xasida teg ko ci. Ñu ngi ci xasida yi noppeegun ci. Loolu daal lan fi jot a defagun ci ñu jiite kii bi. Kuréelu xasida yi it gu Safinatul Amaan, ñoom ñoo teew noonu di jàng. Ñoom it buñ xëysee danoo ànd ak ñun ci wàllum durus bi di durus ba kere ñu leen di woo, ñu ñëw toog noonu di jàng xasida. Nga xam ne mooy Safinatul Amaan bi nga xam ne moo nekk tudd Lambaay, ñoom it danoo nekk ci bis bi di ci yëngu, kon ñoo nekk noonu di kuréel. Waaw, ñoom it jàpp nañ ci durusu xasida bi ak alxuraan ji bu baax. Waaw, jërëjëf. Loolu daal lañ ci jotoon a kii, waaw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mohamed, day mel ni liñ sàkkoon a leerlu leerlu na. Ñaareel bi it am na tawfeex bu baax. Ñu ngi ñaan yàlla nañu suñu borom nangul, yàlla nañu sëñ bi gërëmal jëf ji. Lii dong moo doon sababu liggéey bi. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant nañu Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Sunta makani zita amani khali zamani bizil baqai ana tasuluki ila al-maliki ma yelufuk mudilna khay.